Ngir seenu dellu si ci tashriq, ayyaamu tashriq mooy bu ñu mel ne tey, ëllëg ak fan yi nga xam ne weer wi day fekk leer naa ñi mat. Ñooña dellu, bi ñu waaree seen waa Lansaar ba noppi, ñu am mbooloo moo xam ne nee ñu bu ñuy dellu di aj, ñoom bu ñëwee daañu tuub, ndax tuub nañu ba noppi ci Mus'ab ibn Zubayr, waaye bu ñu dellusee daañu jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lañ tuddee al aqabatu saniya. Bi ñu dellusee ca aqaba, daje bu njëkk ba, ñu yokk daje bu mujj ba nag, nga xam ne ci lañu bëgg a fasanteel yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw mu gàddaaye Màkka nag, ñoom fekk si leen ñoom Madina, waa Madina ñu aar ko ñoom, wane ko ne bu boobaa boo xasee ba ñëw si ñoom, lii la waa Màkka daan def ak di ko def ñi nga àndal ñëpp dana dakk. Seydina Abbas ibn Abdul Muttalib nag, mi nga xam ne rakki bàyyi yonent bi la woon, tuubul, waaye bëgg gi mu bëgg mbokkam moomu di Muhammad tax na bi mu yëgee mbir mi, mu ñëw dajee ñoom ca fa ñu daje, ne leen: léegi yéen waa Madina, dama leen di xamal ne Muhammad mii fi mu nekk kat xëy na sonn na, ndax li mu indi rëy na ci nit ñi, mu bëgg koo dugal ñoom ci ñoom ci seen bopp ñoom ñëpp, tax na mu sonn, waaye nag am na ku ko aar, kenn àggul ci moom, dara dalu ko. Bu fekkee nag da ngeen a bëgg, da ngeen koy fas yéene yóbbu ba noppi, bu ngeen demee bu waa Màkka dalee seen kaw wala ñeneen, ngeen bàyyi ko di ko jébbale, bàyyi leen ko fii, ñun mën nañ koo aar, mën nañ koo wattu, mën nañ koo garder. Ñu xamal ko ne ko nun day ni ngeen koy aare, ñun daana ko aare ñu ko ëpp, ndax daana ko aare ni muy aare suñuy doom ak suñuy jigéen. Abbas nag daal ñu leen loolu, ni ngeen may jox ahdullahi wa misaaquhu ci kaw loolu, ñu fasanteeg moom wëllëre ci xàq Yàlla. Gannaaw bi ñu bàyyante jaayanteeg moom ba noppi, moom yonent bi, bi Abbas waxee ba noppi, mu dal di wax, dal di leen di waar, xamal leen ni leen Yàllaa ko yónni, te bu ñëwee dana leen boole ñuy lenn, te li ko Yàlla yónni dana ko jotal ba mat sëkk. Ñu dal di tànn foofee 12 naqib ñoo xam dañ leen a tànn. Mu des nag léegi gàddaay gi, jàpp bu ñu bis, waaye di tàmbali saaba yi di yolli ko ndànk di dem Madina, di yolli ko ndànk di dem Madina. Sidna Abu Bakar moom waxtu woo xam ne wax na yonent bi ne ko damaa bëgg a gàddaay, mu ne ko nga muñ, Yàlla mën na laa wutal àndandoo. Booba rek la tàmbalee am yaakaar nag ci waa ne dana mën a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dem, ñuy dem rek ba bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ci des ak Sidna Aliyun ak Sidna Abu Bakar, ñoom rek ñoo demagul. Benn bis nag yonent bi mu ngi doon déglu rek digalal Yàlla, suñu borom nag xamal ko ne ko léegi na nga gàddaay, tey bul fanaan Màkka. Fekk na bis boobu waa Màkka musrikoon yi, yéefar yi daje nañu. Bu ñu dajee ci seen kër gi nga xam ne mooy seen këru dajukaay, di seet rek nu ñuy def Muhammad, ndaxte léegi am na doole, ndax diineem ji génn na ba dem Madina, waa Madina yëpp gëm nañu, waa Xabasa itam ñu nga ne gis ngeen nu ñuy def. Léegi ñi nga xam ne ñoo ëpp doole ci réew mi, am na ci mbooloo moo xam ne dugg nañ ci diineem, léegi amatuñu négal, ñu ne nañ ko tëj ci néeg di ko jorxal lekk, bu ko defee du mën a dem fenn bay woote. Fekk na Iblis soppi ko ne benn góor bu dëkk Najd ñëw bunt bi nga xam ne mooy bunt fi ñuy daje, ku dikk ñu téye la, boo warul a dugg. Iblis ñëwee wax leen noonu, ñu xam ne amoon nañu waa Najd affaire, ñu bàyyi ko mu dugg. Ndax ñu ko dañu ne bañ ca la. Bi mu duggee toog, waa ji wax rek ñu dégg li nga wax, ne la li nga wax jubul. Ki nga xam ne moo ne nañ ko tëj ci néeg, mu ne leen bu ngeen defee noonu, wax ji muy wax dana génn dëkk bi ba daj réew mi, bu ngeen wóolu li mbooloo mu xëjul fenn rek fekk leen ci Màkka, daj leen di joñ jiital wala ñu jàpp leen rey leen. Kii moom xel jubul. Ñu ne kon nag nuñ koy def, nañ ko génn réew mi, dàq ko. Buñ ko dàqee benn arab yi rey ko, nu noppalu ci moom, wala buñ ko reyul itam, bu xasee ba li muy Toppatoo antu muy borom doole mu nekk ay mbokkam. Mu ne leen loolu ba tey jubul, bu génnee day dajale xeetu arab yépp ci diineem, daal di nekk buur dikk moom Màkka, loolu jubul. Boo ko defee ne Abu Jahl ci boppam daal ni man de li ma xalaat moo di nanu seet mboolem xeetu giiri arab yépp, giir bu ci nekk ñu tànn ca ka ca gën a diggu, muy ponkal moo xam ne dafay am doole, am njàmbaar, gaaw, am fit, ñu jox ko jaay si joo xam ne dara mënu koo tul. Ñu tànn ci 70, ñu tiimandoo ko benn yoon ci lal bi muy nelawee, dóorandoo ko benn.